Asalaamaaleykum internet yi, di leen nuyu bu baax a baax, dem contentement di jëno génn chaque jour. Waaye ñu ngi fi nga xam ne mooy Sébikotane. Kan moo war a ñu ne Assane Ndiaye, borom Baol Production, ñëw nag tey jii nga xam ne mën nañ ne mooy nekk dernier jour avant ñu dem ci koor gi, mu boole ñaari xale waaye ñaari ndaanaan nga xam te ni mooy Mbaye Gueye Junior ak Boy Balde fii ci nga xam te ne ni mooy Sébikotane. Mansour, ñoo xool kan moo war a jël raw gàddu ko, waaye kan mooy dem feetu sa Ramadan ba mu neex. Ay ca ñu dugg xool lan mooy am ci géew bi. Jaajëf. Raw xam nga day mën mbëru Ndiaye Diatta, nuyu naa la.
Sa buur baa ngi nii, mbaa am nga jàmm?
Sama jàmm bi, nuyu naa la.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Moo war a choix wu Sébikotane?
Waaw, non, sedd leen rek, xam nga lépp mënul yem Dakar, faaw ñuy génne làmb ji, xam nga di ko yaatal bu baax a baax. Loolu tax ma def sowaa bi nii, su beneen yoon di nga gis keneen ñëw fii. Waaw, lu leer.
Ba nga ñëwee loo gis?
Waaw, nice, macha Allah. Xam nga door nañ, mais sant nañ bu baax a baax. Li am solo mooy tëgg nit ñi ñëw, ñëw nañ, réussite totale, macha Allah. Torkal daal.
Day gën a yokk ñiy gis nga xam ne mooy Assane Ndiaye, buñ nee lendemain Korité day tëgg làmb fee ca Diourbel, ñu mën a xaar Assane Ndiaye ndax dina ñëwaat Diourbel wala fan lay ñëwaat bii paa?
Non, bii paa moom damay noppalu quoi. Lendemain Korité yeeg Tabaski yëpp damay sonn, sama waa gàlle duñ ma tala gis, mais man a ren damay noppalu, ndax su ma jógee fii nii damay noppalu koor gi. Le 22 mai damay duggaat Dakar, loolu tax waaw, incha Allah. Waaw, may gërëm ñëpp, di leen jaare, surtout weeru koor bi ñuy dugg, ñu commencé ci jàmm, jeex ci jàmm, di baalu àq ñëpp, di leen baal. Xam nga ñun li ñu yor ci ay àq daa bëri, nañu Sénégalais yi comprendre, public bi comprendre ñu rek. Ñu ngi baalu àq ñëpp, di leen baal, ñaan Yàlla képp koo xam ne yaa ngi tawat, Yàlla na ko Yàlla wéral, ku am problème, Yàlla na ko Yàlla mottali.
Amiin.
Mais maa ngi leen di bëggee.
Bu baax Ndiaye Diatta. Ayca, Modou Anta la wala Khadim Anta?
Bi yëpp benn la, maa lay bëggee.
Ban la ci?
Xaadim Anta laa tudd.
Khadim Anta bu gàtt, nuyu naa la.
Yow maa la sut sutoo ma, maa lay bëggee di bëggee.
Kii kan maa ko sut, man kii kan moo sut, àtte leen ñu. Kii gaasu ndaw la kanet. Nuyu naa la.
Ma sa morom, maa lay bëggee.
Noo gisee lamb ji?
Waa, lamb ji nice. Première fois Assane ñëw Sébikotane. Sébikotane dafa bokk ci lamb, ndax boo ne Boy Baldé ne Sébikotane muy champion. Moom nag moo dalal Mbaye Guèye Junior, mu nekk combat bu nar a métti. Ko di comme di yërmande, combat yërmande ci Boy Baldé, ndax dafa digg ci ay défaite. Mbaye Guèye Junior barke Demba Ndiaye mu daan jeegaan di nekk champion, heure bi war na ko fekk sax mu dépassé fii, mais lamb garab ci kaw lay fekkante. Ñu ngi lay ñaanal que le maire gagne, di ñaanal mbokk jullit yëpp ak Ramadan bi ñu jëm suba, weeru koor bi, di baal ñëpp ak di la baal ak yow. Yow du tey, lu yàgg la. Sonal sonal nga ma ak Seras, dinaa la yóbbu Seras, yóbbu Mansour mi Seras, yóbbu Aminata Seras, teral la incha Allah ci kàttanu Yàlla. Di nuyu auditeur, di nuyu téléspectateur Leewtoo TV, Pape Thialis Faye kenn du moom. Modou Mané Baye Daaru bi maa ngay bëggee, moo nay mon frère, pour man dafa tukki sax. Non, non, du Baye Daaru. Modou Mané daal xam naa ne Baye Daaru la, dama koy gis mu dëggal boppam ci borom daaru Sikori, mais Mansour moom mu ngi noonu rek.
Ayca, taaliba Sikori bi, peace and love. Ah jaaga kenn du yow. Ñu dem. Ah ayca Mansour, fii ci Sébikotane, ah tey ñu xaw a génn Dakar tuuti, xaw a génn dëkk bi, dem dëkkub jàmbur. Ñu ngi Sébikotane, combat bi doxal diggante ki nga xamante ne nii mooy Lac Rose ak Thiat. Thiat moo ñu woon ginnaaw, Lac Rose jàkkaar lool. Arbitre bi sifflé na. Thiat cokkaas na waaye demul, bu daan rëpp sigiwaat. Lac Rose door na, ñu daal tase ñoom ñaar. Thiat fayu na, jàppante nañu. Thiat Lac Rose, Thiat Lac Rose jàppante nañu. Thiatou Mbewaan ak Lac Rose, bal na ko ca kaw. Thiatou Mbewaan, Lac Rose, xale dañoo teer ñemente. Mansour prip kur fa ja jub, dama bëgg li ci bëre. Lac Rose, Thiatou Mbewaan, jàppoon nañ ca kaw, ku ne nga sa morom. Lac Rose ak Thiatou Mbewaan, Lac Rose ak Thiatou Mbewaan, faqat na ko. Thiatou Mbewaan faqat na ko, mu daal di jugaat. Thiatou Mbewaan, Lac Rose faqataat na ko, rëpp na, jeex na wala daan na ko, daal di koy dóor, mbaar bi du la sanctionné. Thiatou Mbewaan daan na bébé Lac Rose wala Lac Rose. Thiatou Mbewaan daan na ko. Mansour, Mansour.
Gars yi neen duñu gis, dañuy fay seen xaalis.
Daa mel ni Ada Fass, Liss Ndiago laa fi gis, daan ko ba pare yóbbante ko uppercut.
Loolu la nga xam ne mooy Caatu Mbeewaan def Lac Rose. Lac Rose da ngay xaaju xam nga da nangu ju kuuba dal wala déception ko jàpp Mansour.
Est-ce que wóorul tamit? Est-ce que wóorul tamit?
Boo waree tegal ay dóor na mujjee métti de. Combat spécial baa ngoog Air Afrique ak Sele bu Sibi. Combat spécial ba Mansour, Air Afrique, Sele bu Sibi. Am na lam yor yóbbu ko daal di ñëwaat ndax pare ngeen Mansour Fall. Aca bi sifle na Sele bu Sibi ak nga xam te ni mooy Air Afrique. Air Afrique, Sele bu Kibi. Koor ngee ma jàpp. Air Afrique, Sele bu Sibi. Bu Sibi kontaan wala koñam lañuy bëre fu mu ne nii door na ko. Air Afrique daan na jël tànk ba daan na ko lay la xay la la vite fait bien fait. Air Afrique daan na Sele bu Sibi vite fait bien fait. Jaan tuuti na waaye dangar gaa ca biir. Air Afrique daan na Sele bu Sibi.
Fa gaaw.
Rek waxoon naa leen man Air Afrique la tax ma tuddi sama Air Afrique dama gaaw loolu tax ma tuddi Billaay wallaay taala.
sama Air Afrique. E ñëwal ñu ci combat bi.
Waaw, gis nga combat bi sama waa ji dama xamoon naa kii mooy dire sa combat bi ndax dama ko fekk si dëkkam. Loolu tax xamoon naa yàgg yàgg day ñëw. Xamoon naa loxoom bu jógee dama koy jël ci
Dafa mel ne da nga teel a liir combat bi ndax ma gis mu sànni la benn kuré nga waaf.
Ma waaxu jël ko waaw, tegal ko sees daan ko.
Bi mooy sa ñaata combat?
Bi mooy sama quatrième combat, quatrième victoire. Billaay wallaay.
Mooy ban écurie nga dëkk?
Ñag Lac Rose. Ñag Lac Rose laa jóge waaw. Billaay waaw. Maa ngi nuyu waa Ndondol rek sama waa dëkk, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, gis naa seen taxawaay. Maire bi Bassirou Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Edou Sène, Edouard Sène suñu maire maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di kontaan ni moom, gis naa seen taxawaay bi.
Président commission jeunesse, Madame Daba Gueye, épouse parrain. Daba Sow, épouse parrain. Mansour Sarr li tax moom fulla ñaar la yor. Oumy Ndiaye. Ah ñett. Waaye Mansour Sarr waaye. Kii ku ko jox si bi dana ko yor de. Oumy Ndiaye. Oumy Ndiaye Baydi. Oumy Ndiaye Badji. Khady Aaj. Et l'ensemble de délégation de Sébikotane ñoom ñëpp ak Khadim Ndiaye tey ñoom ñoo ñëw gunge ki nga xamante ni moom mooy Mansour Sarr. Mandaw Siis tamit moom ci maire bi la bokk, mais ñu ngi may xamal ni le premier magistrat de la commune de Sébikotane moom tamit délégation egsi na. Ah délégation ki ko jiite mooy Yarba Ka. Ah li dafa rafet, tableau bi rafet na. Eh gars yi jël leen photo yi, ana caméra yi.
Tourné ko, tourné ko, Assane tourné.
Moo ñu wan ginnaaw.
Aja arbitre ba sifflé na diggante ki nga xamante ne nii mooy Boy Baldé ak Mbaye Gueye Junior. Mbaye Gueye Junior mën naa ne double sa nekk. Boy Baldé fi nga xamante ni fi lañ nekk mooy Sébikotane songo nañu mbal ba bal ba daanoo nañ njaax wala la Mansour lu am lu am lu am lu am lu arbitre wax, lu arbitre wax njaax la wala daam ku daan lu arbitre wax. Affaire bi gaaw na de, affaire bi gaaw na de. Juste arbitré, juste arbitré mooy yoon, lii mooy yoon. Mansour jël day leer, Buñ daanoo njaax ku ne sa morom sama mbër a daan, waaye ku daan da ngay féetee ci kaw. Ñoo daanoon door gaaw na lool. Sébikotane la ñu ne fu mu ne nii Boy Balde ak Mbaye Gueye Junior. Arbitre, arbitre, aca ñu demaat per ñu demaat diggante. Merci. Mbaye Gueye Junior ak Boy Balde. Boy Balde Sébikotane, Mbaye Gueye Double Less. Songo waat nañu, lan mooy amaat? Xeex ba ña ngay xeex, mbaa kaaw du am, mbaa kaaw du am, ña ngay xeex, mbaa kaaw du am. Mbaye Gueye Junior, Boy Balde jàpp nag tànk ba demul, rëcc na. Mbaye Gueye Junior, Boy Balde ña ngay xeex. Mbaye Gueye Junior, Boy Balde, mbaa kaaw du am. Mbaye Gueye Junior, Boy Balde ba léegi ña ngay xeex, ña ngay xeex, lamba ja métti na, ña ngay xeex, ña ngay xeex ba léegi, lamba ja du yomb. Mbaye Gueye Junior, Boy Balde, Mbaye Gueye Junior, Boy Balde ña ngay xeex, mbaa kaaw du am. Mbaye Gueye Junior, Boy Balde métti na, lamb ñi métti na. Mansour, xale yi bëri nañ, xeex nañu. Mansour, xale yi xeex nañu, lamb ñi métti na. Mansour, lamb ji métti na. Mansour, lamb ji métti na. Ku ci nekk yaa ngi nooy waat jëlaa sa suuful, ndax ku nekk sonn nga. Door rek daa métti, waaye nga door sa morom di fayu. Songo waat nañu mbaaru ca suuf waa lii la nii. Dañoo sonn Mansour, dañoo sonn, dañoo sonn, dañoo sonn.